Asalaamualeykum yéen waa groupe WhatsApp Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor. Juróom benni rakkan lay doon. Rakkan bu ci ne nga tari ci faatixa benn yoon, teg ci iza jaaxa benn yoon ak lixlaas 35 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha allahu des na ko nangul ak julleem ak kooram, te lépp lu mu mës a def ci ñaawteef des na ko soppi ay yiw, te xaraf wu ci ne des na ko ca tabaxal ab dëkk bu mag ca aljana. Jërë ngeen jëf.